Fi may tëjee kàddu gi rek mooy ñett yu ma sëriñ bi dénkoon ne bu ma ñëwee naa ci jiital sama bopp, te mu ko daan wax. Nee na ñaanul Yàlla yëkkati benn kàddu di ko sant nit mu jóge ci xalaatu boppam lu dul ni Yàlla moo ko santaane. Sëriñ Babacar Mansour, waaw, moom bu ci xalaat desee rek concertation, mu daal di jëfandikoo Alquran: wa amruhum shura baynahum aw wa shawirhum fil amr. Waaw, ndax Yàlla soxlawul ci dundu nit dara lu dul bu xëyee ba ba muy tëdd, Yàlla bëgg na acte boo posé na ci yëg ni da nga koy wan ni yaay Yàlla. Yàlla bëgg na nga wan ko ci ni mooy Yàlla. Loolooy tax mu nangul la sag njaam. Booy naan ndox sax na Yàlla yëg ni mooy Yàlla ci ndox mi, ndax moo la ni kulu washrabu. Booy lekk, booy nelaw, booy dox, booy jëflante, booy jëfandiku, booy jëf, lépp na ci Yàlla yëg ni yaa ngi koy wan ni yaay Yàlla. Foofu la sag njaam di wére. Waaw, loolu nag foofu la sëriñ bi ñoox boppam. Moo tax mos na gàgganti benn nit ne ko: dégg naa la ngay maye, dégg naa la ngay maye, maye fen la, del léeb. Maye fen la, del léeb. Kooku waxu aarif billah la. Parce que yooyu gàgganti, jubbanti ci nit ak gàgganti ko ci yombul.
Kon sëriñ yi maye ñëpp.
Ah de, waaw.
Di wax ne nit ñi di reet.
Waaw, de lépp. Waaw, moo tax mu wax ni ñett yi mu leen dénkoon muy ñetti aaya Alquran.